Ndax dañoo seetlu ne Sénégal, débat bi nekk actuellement ci pénc mi, débat la boo xam ni dañ cee war a taxaw ñun ñëpp. Te ñu seetlu ne aussi débat la boo xam dañ koo teg ba pare teg ci dictature, maanaam képp koo xam ne waxoo la ñoom sàmm am ànd sàmm jikko yi li ñu wax, ñu ne promotion homosexuelle ngay def. Képp ku bëgg taxaw joxe avis contraire, ñu bëgg la def yéeféer wala bëgg la dresser contre nitu diine yi. Ñun nag, ànd sàmm jàmmi Sénégal taxaw jël responsabilité, taxaw ne nous sommes contre cette proposition de loi visant la criminalisation de l'homosexuel. Teg ko ci adilla yu leer, du waxu jaahil, du waxu ko bëgg def promotion. Ginnaaw bi nga xam ni nangu nañ ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci alquran ci xeetu lóot, ndax da ngeen di tàmbali bàkkaar boo xam ne mësee su ko def ci àdduna bi, daal di yónni ci ñoom Jibril mu boom leen. Nangu nañ ni bàkkaar bu bon la, nangu nañ ni abomination la, nangu nañ ne moo gën a bon daanaka ci xeet nga xamante ni maanaam nit da koy def ci bàkkaar te mu ñëw ci kitaabu kabair. Loolu nangu nañ ko, waaye liñ mënta nangu mooy samp débat boo xam ni dañ cee woo ay nitu diine, woo ci ay ak ay activiste ci débat boo xamante ni la ngay wax yow mënoo ko am cëslaay ci diine, mënoo ko am cëslaay ci droit. Ndaxte xam ngeen ni suñu réew mii di Sénégal mësta nangu benn yoon nit koo xam ne waxuma la sax góor jigéen ku koy def, mais nit koo xam ni sax góor boo xam da ngaa xaw a jigéene. Ba loolu moo waral législateur bi depuis 1966 mu prévoir ko ba pare réprimer ko ci li nga xam mooy code pénal. Tey ñu bëgg taxaw def beneen interprétation bi nga xamante ni moo fi mës a nekk ñu ci àtte doomu aadama yi. Article 319 la mu wax dafa leer, dafa wax ni bépp doomu aadama, quiconque aura commis, bépp doomu aadama boo xamante ni jëf nga jëf jii ñuy waaj a wax nii, daañ la tëj 5 at ba daañ la tëj 1 ba 5 at, ba pare daañ la alamaan xaalis boo war a fay. Donc tey mu ne képp koo xam dañ la fekk ci acte impudique wala acte contre nature. Acte impudique mën nga ci dugal nécrophilie, mën nga ci dugal zoophilie, mën nga ci dugal góor bu taxaw ci mbedd mi def yëfu jigéen, di def loo xamante ni naka sa du noonu la. Loolu ay acte impudique la. Waaye nag acte contre nature mooy góor ba fa góor ña di sëy ak góor, jigéen ba fa jigéen ña di sëy ak jigéen, wala nit ba fi nit ñi di sëy ak mala. Loolu képp ku wax ni acte contre nature bi loi bi wax leerul, da ngay wax waxi caaxaan wala nga am sa propagande politique boo bëgg def. Ndaxte mbir mi dafa rax tuuti, ndaxte débat bi dañu seet ñun ñëpp ne ñi ngi ko yëkkati jamono ji nga xam ni élection locale mi ngi waaj a tàmbali. Yemuñu ci loolu, sant ay imam ajjuma bi mujj ci élection yi, bi mujj ci campagne électorale, ñëpp taxaw seen jumaa yi wax carrément que ni nguur gi fi nekk dafay jàppale li nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi. Loolu ñun ñu ñaawlu ko, ndax jàpp nañ ni diine boo ciy wax, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Problème bi nga am sa digganteeg doomu aadama, bu fekkee ne opposant nga am problème ak nguur, wala bu nekkee nguur nga nekk am problème ak opposition, boo demee bay wax, waxal ngir yàlla, bu jeexee nga noppi. Mais waruñu woon taxaw gëmloo Sénégalais yi ne nguuru Sénégal dafay taxaw def promotion homosexualité, te ñëpp xam nañ ne loi bi la mu wax, article 319 dafa leer naññ, maanaam dafa punir bépp acte impudique ou contre nature bu ñuy def sur une personne de même sexe. Donc loolu moo taxaw ñun, loolu moo tax ñun ànd sàmm jàmmi Sénégal ñu taxaw ñu ne daañ taxaw leeral li nga xamante ni moom mooy débat bii, taxaw leeral ko suñ kéem kàttan ci wàllu diine, taxaw leeral ko suñ kéem kàttan ci wàllu droit ak ci wàllu sociologie. Wax nañ leen léegi ne danger bi nga xam ni moom la loi bi am, góor bi nga xam ni góor la bëggul sëy ak jigéen, dem nekk ci góor ñi di sëy ak ñoom, waaye am na liberté am, ñemewul feeñal loolu ci mbedd mi, da koy nëbb. Ndax wax jee fi nekk, boo déggee wax ji ñuy wax ci télé bi di ko wax ci rajo bi, da ngay jàpp ne dëkk bi boo compté ñaar nit, ñetteel bi góor jigéen la. Or yéen journalistes yi tey bu ngeen doon wër Ndakaaru ak li ko, bu ngeen doon wër Dakar bi yëpp ak li ko wër, pour ñu wàññi leen wala ñu compter leen góor jigéen ñi, dina leen jafe lool. Donc ñooñu ña nga ca la ñuy nekk ba pare nëbbu ko. Mais tey nga jël kooku, jël ko dugal ko ci kaso boo xam ni ay moromi góoram ñoo fa nekk, te moom désir bi mu am ci ay góor la jëm. Wala nga jël jigéen bi def lesbianisme nga yóbbu ko ci ay kaso boo xam ni ay jigéen kese fa nekk, war ko tëj 10 ans ak lu topp. Kooku la muy dund ci boppam, boo ko dugalee kaso boobu noonu du ko teree dund loolu. Mu fekk fa ñoo xam ni xamuñu woon loolu. Waaye nag boo jëlee góor privé ko de liberté, tëj ko ay at ci biir kaso, gisul jabar, wala bu dee jigéen la gisul jëkkër, Kooku Yàlla bindul benn doomu aadama mu mën a muñee ay ati ati at loolu noonu. Mu ñëw gis koo xam ni bànneexam yépp mi ngi ko am ci moroomu góoram, wala kee jigéen boo xam bànneexam mi ngi ko am ci moroomu jigéenam. Kooku bu yàggee ñooñu nga dugal ci biir kaso bi dañuy yàq kaso bi, te ñooñu ñu yàq bu ñu génnee société bi lañ jëm. Moo tax sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen demee ci sunan Abu Daawud, mësees na ñëw ci moom ne ko diw dey, parce que almuxannisuun mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ay góor ba pare am tendance nekk ay jigéen, maanaam dañoo efféminé. Te ñëpp xam nañ xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Ibn Abbas indi, muy wax ni la'ana Allahu al mutashabbihuuna aw la'ana Allahu al mutaannisina min rijal wal mutarajjilaat min nisa, bu fekkee juumuma ci xadis bi. Donc Yàlla rëbb na jigéen bi góor-góorlu ak góor bi jigéen jigéen lu. Gars yi dañoo indi waaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaj yi dafa jigéen ne lool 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 lool. Yonent bi ci maandoom ak ci dëggoom moo leen indil leen ma ko ma xool ko. Bañ ko indee mu xool ko, yonent bi xam ni kii la ñu wax ci moom dëgg la, moo leen génne leen ko dëkk bi. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul rey leen ko wala waxul dóor leen ko, dafa ne génne leen ko dëkk bi? Ndax lu tax? Day bañ mu pervertir jikko ñi fi nekk. Gars yi laaj sallallahu alayhi wasallam, li may wax mi ngi ci hadis 41 bu sunan bu Abu Daawud. Donc yéen gars yi laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa kii lan moo tax rayoo ko? Mu ne Yàlla digalu ma may rey benn doomu aadama buy julli. Donc tey sallallahu alayhi wasallam mënul wax ni génne leen leen seen kër yi, maanaam duñu ay maanaam génne leen seen kër yi. Fee mu ne man wajadtumuhu, bu ngeen fekkee nit kuy jëf jëf xeetu luut, rey leen kay def ak kañ koy def. Yow mënoo rey ndax charia daw fi. Ñun ñëpp ñu nangu ni la aaya bi ma jàng léegi ci suratul Maïda, anna nafsa bi nafsi, ba mu aaya ba jeex, ku rey nit dañ laa war a rey, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku violé bu dee am nga jabar, atte ba ñëpp xam nañ ko, maanaam dañ la war a rey ba pare nag dañ la war a caw ba pare rey la. Maanaam atte yooyu yëpp mënee su ko atte woo, ndax la moo tax ñoom nangu nañ ne dañ nekk ci état laïque. Tey mu ñëw débat homosexualité bii ñuy wax nii, remuer ko nii, diine position bu leer la ci am. Yàlla daa wax ñu rey parce que dafa joxe exemple rey xeetu Lóot, salaa salaam wax ñu rey, ginnaaw ba rey la ñu wax nag, wax ñu emprisonné. Donc boo bëggee yëkkati islam, dem ba ne signaloo naa ay xalif généraux, dem ba woo ci ay imam, waxal xaqullahi taala fa mu yem, maanaam waxal la diine wax nga yem fa. Mais mënoo ñëw interpréter l'islam beneen interprétation boo xam du interprétation islam. Loolu ci wàll beneen bi la bi nga xam moom mooy diine. Donc moo tax ñun ànd sàmm jàmmi Sénégal daañ dérouler feuille de route bi nga xamante ni daañ dem, parce que nag ay taalibe lañu, ay jullit lañu, wala ñu nekk ay chrétien, maanaam ay sénégalais lañu, am nañ sañ-sañu dem ci xalif généraux yi wax leen ñun tamit suñu position ci loi bi. Am nañu sañ-sañu seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy islamologue yi, ñu taxaw jox leen suñu position ci loi bi. Am nañu sañ-sañu taxaw woote forum, sociologue yi toog, pédagogue yi toog, comme te ñoom nee nañu dafa am UNESCO livre boo xamante dañ ko jël bëgg ko yóbbu ci école yi ngir ñu travestir xale yi. Ñun daañ fexe ba teg pédagogue yi, teg islamologue yi, teg ñi nga xam moom mooy porte parole xalif généraux yi, teg ñëpp ñu dajaloo autour d'un forum wala ay forum yu bëri et chaque département pour nit ñi ñëw toog càmbar question.